Dégg nga bu baax. Dégg nga? Pour na dindi riji seytaan, jax-jaxali seytaan yi nga xam ne moom la dugaleen ci seen xol yi. Ngeen xam ne yéen a ngi ci dëgg te fi ngeen ko jàpp it foofu la. Waaw. Ndax Iblis leen doon jax-jaxal naan yéen naka ngeen di yore ñàkk yore njàpp, di yore janaaba, di wax ne yéen ak Yàlla ànd. Ànd gi ngeen ànd ak moom lu mu leen di jëriñ, ci la Yàlla wàccee taw ba. Moo tax mu ne li yuzhiba ankum rijsa seytaan wali yarbita, ak pour na dëgëral, na takk, maanaa na takk. Dégg bu baax, ala qulubikum, ci seen xol yi, gën leen a jox kóolute, ngeen gën a am confiance seen diggante ak seen boroom, jàpp ne tey yéenay gañ a làmb ji. Wa yusabbita, ak pour na saxal ci taw boobu, bii ci taw ba, al aqdaamu dëggu yi. Waxoon naa la foofu dafa xawoon a beeñe, waaye Yàlla taw bi mu ko taw tax na gannuus bi dañ, mu nekk lu dem yee noonu nga xam ne da ngay ñëw rek taxaw taxaw bu baax. Dégg nga, lii xew na. Fàttalikul is yuuxi bay wax yu rabbuka sa boroom ilal malaayikati, jëm ci malaayika yi. Yàlla moo déey malaayika yi ne leen anni man mii maakum ànd naag yéen, di wax jullit ñi ne ànd naag yéen. Kon nag fa sabbitu, dëgëral leen yéen malaayika yi. Sama ndimbal mi ngi ànd ak yéen malaayika yi. Kon nag dëgëral leen allazina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu, ànd leen ak ñoom ca xare ba. Xam nga sunu borom nag ne daa leen jekkaloo gaa yi, yéeféer yi moom dinaa fexe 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 ba dugal ci seen xol yi ak tiitaange. Xam nga kuy war a def combat te yow nekkatoo fa, sa xel nekkatu fa, xam nga ki ngay jàkkaarloo du ñëw rek jekkali la, amul werante, loolu moo leen dal. Sa ulqi dinaa sànni fi qulubi alladina ci xoli gaa yi nga xam ne kafaru dañu weddi, maa ci dugal ar ru'ba, loolu ñuy wax tiitaange. Duñ àndateeg seen sago, tiit tiit. Su ko defee nag fadribu, dóor leen. Malaayka moom la Alaaji Ahmad Siise Pir doon wax rek. Nee na malaayka moom kum dóor bu la bàyyee xawees na laa mën a kaala woo, ndax da ngay nooy façon ngi nooyin woo xam ne da nga mel ni kaala. Yàlla nag moom daal dina malaayka yi su ngeen demee dee leen dóor ci loos yi nii, wala ngeen di dóor ci baaraam yi. Xam nga baaraam yi téye jaasi, waaye léegi boo téye jaasi fu la waa ji fekk doo dee. Nii la téye tagg baaraam yi rek, gaa yi dagg loos yi daa baaraam yi rek, dóor loos yi ñuy wàcc rek. Saxaaba yi nee na da nga ci gis saxaaba buy nettali ne man daal damay dem bu jub ab yéefar gis mu daan du ma xam lu ko daaneel. Noonu la yëf yi demee, fekk malaayka yaa jaar foofu rek la affaire bi. Loolu lay nettali. Fadribu, dóor leen yéeféer yi fawqal anaaqi, ci seen kaw bopp ya, kaw loos ya. Wadribu, dóor leen minhum ci ñoom kulla banaan, bépp catu baaraam bu ñuy téye jaasi. Ah, catal baaraam bu dagg kay xam nga ne foofu la wax ja jeexee. Lii xew na fa. Zalika li waral lii yëf yi demee nii, mbugal mu métti bi annahum naka ñoom saaku juyo woon nañu allah Yàlla wa rasulahu. Kon ndeke juyo Yàlla day tax ak ab yonentam day tax Yàlla dàq la ci xadraam. Waaye itam nga déggee ci ne ànd ak Yàlla dëppoog moom ak ab yonentam day war nga jege sa boroom. Te loolu nag bu amee tabaarakallaahu da lay jural ay mbir. La nga cee amee mooy def ndigal, bàyyi tere, bëri loo koy tudd, nangoo at womata ci dogalam yi, nangoo roy yonent bi ak jikkoom te fas yéene ko jikkowoo. Waaye boo wuuteeg moom lu ñu tere rek ngay def, sàggan ci tudd Yàlla, dégg nga maam sàññum Yàlla, ñàkk a roy yonent bi, yooyu rek la lay dikkal. Taman saa képp ku dëngoog allah Yàlla wa rasulahu, li Yàlla ak yonentam wax nga ne doo ko jëfee, ah fa inna Allaha naka sunu borom shadidul iqaab, ku tar ay duma la. Zalika mbugal mi moo fi doon tudd ay ca fazuqu, mos leen ko fii ci àdduna. Yéen yéeféer yi weddi ba doon xeex Mustafa, Abu Jahlin keroog dafa dawa dawa wiccu mekaayam réer ko. Wandal lil kaafirina, xamal ne ñeel na yéeféer yi ci ëllëg yawmal qiyaama azaban naar, mbugalum sawara. Yaa ayyuha allazina amanu, ñun la, ida laqiitum, ndegem daje ngeen ak allazina gaay nga xam ne kafaru dañu weddi Yàlla, zaafan mbir moom ñu nekk ay mboolooy mbooloo pour xeex. Dama ne Dégg nga maam, secte yeeg franc-maçon yeeg lu ñu bëri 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 bëri, affronté leen. Affronté gi nag mooy suñ jaaree fii wax di financer seen xaalis ngeen di yee nit ñi. Ci système boobu nga toll, comme amoo xaalis boo jox nit ñi, amoo xaalis boo jox jullit yee leen ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Loolu rek la di. Suñu borom ne falaa tuwalluhum, bu leen leen jox al adbaara ginnaaw yi di daw, bañ a leeral ñoom li ñuy def pour nit ñi xam fii ci ñu teg seen tànk. Kooku déggin la ci. Waaye yéeféer itam bu ngeen dajeek ñoom, bu leen jox benn yoon ginnaaw nag, jàmmaar loo leen ak ñoom ba lu ngeen am jël. Wa man yuwallihim, képp ku leen jox ginnaaw yow may sin keroog bisu daje ba, ku du mooy yow may sin ci bisu daje boobu mu jox ko, jox leen duburahu ginnaawam, mooy jox leen ginnaaw daw rek, kooku jëf am na bàkkaar bu rëy la bëgg a wax, ndax daw ci xare ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Illa mutaharrifan, lu koo xam ne tabaarakallaahu dafay jubbantiku di xaw a moytu di jeng lil xitaali ci xeex bi pour mu seet ban yoon lay jaar pour mun a mucc ci kii ki koy dóor, waaye nag jubluwu ci pour daw de, jubbantiku taxawaayam rek. Aw mutaxayizan, wala koo xam dafa tafu ji ilaa fi atin jëm ca mbooloo ma ci jullit ña, moom dafa xaw a wéet ci biir yéeféer yi, gaa yi ërtal ko rek mu daw tafu ji waat ci biir jullit ñi. Ah, doo gis gone yi bu ñuy manifester, ñoom ñii nekk cité, day xoolal gaa yi rek foofu. Da nga ci gis police boo xam ne bu ko gaa yi ne taral ba mu rëcc, day fexe nu mu rëcc delluwaat ca gaayam ya, waaye du daw nag, day fexe nu muy delluwaatee ca bokki police bi ya foofa. Loolu mooy aw mutaxayizan ila fiatin. Lii daal may nañ ko nga xaw a jeng jubbantiku moytu, wala ñu xaw laa jekku nga delluwaat ci mbokk sa mbokk jullit ya, kooku may nañ ko, waaye joxe ginnaaw dëng la daw mukk, dañ ko tere. Dégg nga bu baax a baax. Fa xat baa a kooku dellu na ki def loolu bi xadibin ci am mer minallahi bàyyi koo ci Yàlla, te wama waaw tafuwaayam jahannamu la, te wa bi sa bon na almasiiru muccuwaay boobule. Ah, ba xeex ba jeexee nag, jullit ñi kenn ku ne billaay Abu Jahlin keroog bu ma ko téyee, kii naan Abu Buxtari keroog bu ma ko téyee, kii naan Nadir Ibnu Xaaris keroog bu ma ko téyee, bu ma ko cawee jaas yuuxu na fa yuuxu yoo xam ne kenn ku ne di tiitaru nag man maa rey diw. Yàlla ne yéen daal dëgg-dëgg yéen yéegal niveau bi noonu, wàcc leen niveau bi, wàcc leen ko, kawe na, defu leen fa dara, man mii la man Yàlla. Falam taqtuluhum, reyu leen leen ci seen kàttan ci bisu Badar de, walakin Allaha, waaye Yàlla qatalahum moo leen rey ci dimbale gim leen dimbale, tëbbu leen kàttan moo tax ngeen mën leen a rey, ndax yéen tiitoon ngeen bu ne woon du ngeen dem. Wa ma ramayta, jamoo yow yenent bi, is ramayta jamono ba nga sànnee jamoo leen de, walakin Allah, waaye Yàlla rama sànni na leen, mooy not na leen, gañe na leen. Kon jëf ji moom kàttan yaag xel maag doole jaag lépp day delluwaat ci Yàlla. Kon Yàllaa ko def, kon yéen defu leen dara. Kon jëf ji lépp da nga koy wéer ci Yàlla, lépp delluwaat ko ci Yàlla. Ba nga sànnee jamoo leen, waaye Yàlla moo leen jam, mooy Yàlla moo àggale sànni bi ca ñoom ba rey leen. Maa def lii nag wali yubliya pour na nattu al muminina way gëm ñi min ci moom balaa an ab nattu, dégg nga maam, boo xam ne xasanan bu rafet rafet la, te mooy màng ma ca am. Inna Allaha naka sama boroom samiun aji dégg li gaa yi wax, waaye alimun aji xam la mbiri gaa yi. Zalikum natt boobu, wa anna Allaha naka Yàlla sama boroom mu wahinu kaydil kaafiriin aji doye dal la pexe yéeféer yi. Pexe mu ne tegoon nañu ko ba yaakaar ne mën nañ cee génn, waaye lépp dafa mujj naax saay. Nii la. In tastafti, xam nga Abu Jahlin keroog ba nga xamee ne waaj na bay génn, dafa ñëw ci kaaba gi ne yow Yàlla, tey ñun suñu digganteeg Seyduna Muhammad, képp ku ci dog mbokk mbaa di dog ak indig nooneel ak mbañeel ci diggante nit ñi, tàqale paay ak meer yi, jànk jeeg waxambaane yi ñëpp mu tàqale leen, kooku tey Yàlla na nga ko alak tey. Moom mu ngay alak boppam te yëgu ko, di ñaan ñaanu doxam googu. Sunu borom ne in tastaftihu, ndegam yéen a doon sàkkoo attewu ci diggante ñaari kuréel yii, fa xat jaakum ñëwal na leen al fathu ak atte ak ubbiku ngeen ci bëggoon, mbir mi leer leer na de. Abu Jahlin ak ñam ànd ak. Sunu borom ne in tantahu, ndegam daytalu ngeen nag bàyyi xeex bi, Fa huwa loolu de xayrun lakum moo gën ci yéen. Waaye wa in taawudu su ngeen delluwaatee xeex ak rasulillahi naawut ñu dellu ci dimbale ko mu def leen nam leen defoon rek. Te nag walan tuxniya du jëriñ ankum ci yéen fiatukum seen mbooloo mi du leen jëriñ shay an dara walaw kasurat nag. Seen mbooloo mi lu mu bëri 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 du leen jëriñ dara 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 la leen dul jëriñ, ndax àndu leen ak Yàlla moo tax. Dégg nga noonu la. Ma ngoog wa anna Allaha maa al muminin. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñii la, atiu llaha topp leen Yàlla ci lim leen digal pour ngeen def ko, topp koo xam ne biir ak biti lay doon, bañ a nekk topp gu naafeq yi. Wala tatawalla bu leen du mooy anhu ci wuuteeg yenent bi, ndax baaxul ci yéen. Wa antum te mbir moom yéen tasmauna yéen a ngi dégg alquran ni ñu koy jàngee ci yéen, jaaduwul ngeen di jox yenent bi ginnaaw. Dama ne wala takunu bu leen nekk mukk mukk kalladina mel ni gaa yi nga xam ne xaalu wax nañu sami'na dégg nañu te waxum ñoom laa yasmauna dégguñu dara, comme naa fekk yi bu leen def loolu yéen. Inna sarra dawaab bàyyi ma bi gën a yées ci bàyyi ma yi de indallaahi fa Yàlla asummu mooy koo xam ne aji tëx la ci ñàkk mën a dégg dëgg, albuk mu koy aji luu te mooy ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla ñoom la tuddee ay baahima. Kon ndekete nit ak leneen la leen tàqale mooy dégg nga maam xel la borom mabaahisul asliya waxoon, wa aalamu wala waalam kon afan waalam anna asbatal jahaali bahaimun fi suwari rijaali. Nee na xamal ne mbooloom ñi nga xam ne dañoo réer daal dañu mel ni ay baahima yoo xam ne dañu yor melakaanu góor rek, dañuy añ di reer di ndékki waaye duñ dara ndekete. Dégg nga kon al bukm allazina mooy ñi nga xam ne laa yaqiluun. Wala alima bu xamoon fiihim ci ñoom xayran yiw, Yàlla bu xamoon ne buñ leen waxee ñu dégg dégg ga jariñ leen, laas moom kon déggal kon ne leen lii ñuy wax. Wala waas moom bu fekkoon ne ñoom dégg nañu, bu ñu ko déggoon de du leen jariñ dara, ndax la tawallaw daañu dummóoyu joxe ginnaaw, waxum ñoom moo doon mbir moom ñuy way dummóoyu weddi waat. Aaya ji ñuy waaj wax nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am kenn ku doon julli ci saxaaba yi, mu woo ko wuyuwul. Ñu ne Ubay Ibnu Kaab la doon woo, fekk mu nekk ci julli wuyuwul. Xam nga yonent bi moom am na loo xam ne kenn amu ko, wa rafa'na laka zikraka, yooyu yëpp am na ko. Ba mu wuyuwulee nag alquran dikk di àddu ca loola, di àddu ca loola. Waaye ñun nag mooy ñu lool, ndax yaa ngi nii sooy julli ba dégg turu yonent bi loo ciy teg sallallahu alayhi wasallam te yàqul dara ci julli gi, doo fi sujjóot baal, doo fi sujjóot xabla. Waaye boo fi doon julli ba dégg sa turu sëriñ wala sa turu baay nga bëgg caa wax, ah boo ko defee sariya ne day seet yow leen la war ca loola. Waaw, ñu seet nag moom ba xam tudd gi nga ko tudd loo ci jublu, ndax yaa ko tey wala teyuloo ko, foog ñu lijjanti loola. Kon nga xam ne yonent bi kay wax dëgg Yàlla mooy loolu. Am ñu ne déedéet, mooy daal su leen lu leen yonent bi mën di woo daal ak lu mu jug leen wuyu ko ci loola. Dégg nga, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, istajibu jéem leen a wuyu ji wala wuyu ji leen, lillaahi ñeel Yàlla, wa rasuuli ak ndawam, suñ leen woowee ci ngëm Yàlla wuyu ji leen ci loola. Ngeen bàyyi ko ci minal imaani ilal kufri wala minal kufri ilal imaan, minal yaqini ila shakk, minal shakk ilal yaqin, minal safa ilal kadr, minal kadr ila safa. Yëpp mooy ngeen bàyyi ko ci weddi jëm ci ngëm, bàyyi ko ci sikki sàkka jëm ci yaqin, bàyyi ko dégg nga maam ci nëx-nëx jëm ci sell. Wuy leen. Ida daakum, ndegam woo nañ leen li maa ñel lépp loo xam ne yuxyikum daa ngeen ci dundee wala dana leen ci dundalee seen mbiram diine, jàngal leen ko. Yuxyikum dana leen dundal ca loola. Dégg nga de, Nga xam ne da ngeen ci dundee seen diine, dundee ci seen lépp daal. Waaye nag foo xam ne suñ la woowee duñ la fa Yàlla, duñ la fa yenent bi, su la neexee dem, su la neexee bañ a dem kat. Waalamu xam leen ne anna Allaha naka sama borom yaxuulu mooy diggale baynal mar'i diggante nit ki wa xalbihi ak xolam. Loo bëgg-bëgg ngëm te neexul Yàlla doo gëm. Huwa alladi latafa bi awliyaay fa arifuhu walaw latafa bi a'daay ma jaahiluhu. Yàlla lim ñu wan ba ñu nangul ko yàllaam gi, nangu kaa wéetal, nangoo sonn ci moom. Dama ne loolu su ko wanoon Abu Jahlin mu ne goonga waay. Waaye lim ñu wan bañ nangu ak lim wan Abu Jahlin bokkul. Kon anna Allaha yaxulu bayna al mari wa qalbi wa annahu nag moom Yàlla tuxsaruuna des na leen pang yéen ñëpp ilayhi jëme leen ci moom mu lijjanti seeni dossier. Wattaqu moytu leen fitnatan musiba balaa mu leen di dal. Ndax ay du yem ci bopp borom bis bu set ñu wax la ko. Ay du yem ci bopp borom. Misaal mi jëluñu ko jëli fu sore sori. Naka moo amul ko faatu ñu sàggane ko ba mu faatu ci hôpital ba. Tey de ñëpp yëg nañ tey kooku faatoom gi ci hôpital bi ci ñetti fan yii. Wala déet? Te pourtant yeneen hôpital yi dara nekkuñu ci woon, seen yoon nekku ci woon. Waaye gis nga ko ñax goo day lakk gu tooy. Kon misaal moom bu ñu la ko joxee foofu dafa gaaw a dugg, gaaw nga dégg li muy wax. Moo tax nag nit ñi bu ñëwee ci yow nga yëngu ci secteur ba nga yëngu, taxaw ci sa kemtalaay kàttan. Loolu gaa yi jàmbat ci hôpital yi, gaa yi miin nañ ma, waxoon naa fi sëñ moo dinaa ut kos, ndax booba dama bëri tànk hôpital, ndax gis naa ne daal su ma utul kos moom su ma demee dama fay yàgg. Ut kos boo xam ne su may dem damay karfaatu, ndax gis naa ne daal système bi laajoon na loola booba jamono. Fan yéen ndeysaan dama ko wax ci daje darsu boobu, am téyër bu fa nekk soo ko bëggee ma ñawal la ko ba léegi de, waaye man damaa ñëwee sol kos, ndax xam nga gars yi dañoo métti, Sénégal dafa métti. Tabaarakallaahu, mën naa bu ma nekkoon réew tubaab bi nag commencé kaa sol moom. Ah waaw, mais fii xam nga dafa métti daal. La ma dégg Sëriñ Pape Malick Si doon wax ne Sénégal moom nekk fi sëriñ dafa métti, wala ñu la koy jéem a def, da nga kaalaw, da nga def lu ne, lu mu tàng-tàng rek doon ñemee sol lu woyof daal, ñëwee ko sax. Fi mu nekk sama pantalon yëpp te gars yi tax nañ ma sànni ko fee, te yëpp a ngi fii ma denc ba léegi. Xam nga yooyu coono la, kenn xamul lan la. Gars yi ah yow waratoo sol lii, waratoo sol lii, ba nga dugg ci gaam boobu fekk si leen ci lu kenn xamul, kenn mësul dégg lii. Ma ngoog donte ñun nag sori nañu sëriñ, waaye xam nga gars yi moom dañoo métti rek, dañoo métti rek. Kon fitna baaxul, fitna baaxul, baaxul. Laa tusibanna du dal alladina gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañu minkum yéen xaasatan ñoom kese de. Musiba bu ñëwee du yem ca ña ko def kese, day laalale ñëpp. Xoola bu étudiants yi ñoom ñi yéen ñii bu ngeen dee geraw fee, xam nga ñun bokkuñ ci geraw bi, te gis nga bu ñu yoree oto yi ba agsi foofa, gis nga duñ mën a demati. Kon affaire bi laalaale nañu, gis nga ko. Yàlla moom lu mu wax lu ne dëgg la. Mahmoud nag foog ñu jël misaal ma ci yow, ndax yaa nekk foofa, yéen a ëpp, da ngeen a ñeme raag nag, da ngeen a ñeme five trop. Nee na waala moo xam leen ne anna Allaha naka sama borom sadidul iqaab, ku tar ay duma la. Waskuru fàttaliku leen, mu ñëwaat ci Badar ji ba léegi. Ida antum ba nga xamee ne yéen xalilun ñu néewoon ngeen, musdaafuuna ngeen nekk ñuñ doon doyadal fil ardi ci réewu Makka, ñu leen doon teg lu métti lool. Taqaafuuna dem ngeen bay ragal an yataxattafakum ba këf leen annaasu nit ñi di leen def loolu ne. Waaye fa aawaakum taf na leen yóbbu leen madinatul munawwara, fexe ngeen gàddaay foofa. Wa ayyadakum dëgër na leen moom Yàlla bi nasrihi ci ndimbalam la leen dëgëralee. Wa razaqakum wërsëgal na leen mina tayyibaati ci teey yi, laallakum ndax la yéen taskuruuna ngeen sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal gii mu leen defal. Aay ji ñuy waaj wax nee ñu mi ngi wàccoon ci Abi Lubaaba. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, yahudi yi ci seen bopp, yenent bi daf leen a encercler yahutu Quraysh yi ci 25 fan. Dégg nga affaire bi garaaw lool ba jaaxal leen, mënatuñoo dugg, mënatuñoo génn. Ka nekk kilifa ci ñoom di Kaab ibnul Asad moo ñëw ne leen leen moo mën a am de, wàcc naa ci yéen nag di xool ba xam nu ngeen koy gisee, lan mooy ci seen xalaat. Mu ne man daal li ci sama xalaat mooy jël leen Lu leen neex ci xalaat yooyu su ma ko xalaatee ba pare. Gaa yi ne ko mooy yan? Mu ne ko, mu ne leen moo ñu jéem a wàcc génn suñu néeg yi dem jaayanteeg yenent bi, ndax yéen wér na leen ne ab yenent bu wér cëng la, ndax fekk ngeen ko ci seen téere ya ngeen gëm ko, su ko defee ngeen mucc, seen alal mucc, seen njaboot mucc. Gaa yi bañ. Mu ne bu fekkee loolu mënul am, nañ dugal xale yi ak jigéen ñi ci biir jàmmaarloog moom, luñ am jël ba Yàlla àtte suñu digganteeg moom. Gaa yi nekk nag li ñu ci jaaxal sa xalaat yooyu nga fi teg yëpp, li ñu ci jaaxal mooy suba la samedi, te xam nga samedi moom suñ ci defee dara dara mën nañu ci dal, ndax ñoom maam ci lañ leen soppee woon golo, yéen xam ngeen loolu ngeen di konkonlu, te waa ji moom bañul samedi. Yenent bi yónnee ci ñoom ne leen a mën a am, seet leen ku leen neex, ñu seet nu ñuy diisoo ak nu ñuy waxee. Yenent bi ñu ne yenent bi dañoo bëgg nga yóbbal ñu kooku ñuy wax Aba Lubaaba, ñu seet nu ñuy diisoo ak moom. Abu Lubaaba nag yenent bi ne ko soo demee déglul ma leen ba xam nu ñuy waxee ak naka la ak nan la. Abu Lubaaba ba mu demee laaj leen ne waaw yéen, avant muy àgg nag ba leen di laaj, xam ko ay xaritam lañu woon, ŋaangul waaye nii la def, nii nag mooy suñu leen jàppee ngeen dee. Ne yéen waaw yenent bi nee na kan ngeen bëgg mu àtte leen, ban àtte ngeen, kan ngeen bëgg ci sahaaba yi nga xam ne moo indi àtte boo xam ne ci lañ leen di àttee. Abu Lubaaba avant muy ñëw Yàlla xamal ne yenent bi ne Abu Lubaaba wax na ne gaa yi danga leen di rendi. Abu Lubaaba ne jub yenent bi rek tànk yi mel ni lu fasu, boole wu ci wax, mu ñëw ca jàkka ja ci benn poto yeew fa boppam, ne man du ma yeewee ko de, yenent bi rek ma yeewi fii. Gaa yi dikk, yenent bi ne pourtant man de bu ñëwoon ci man baalu ma sax ma baal ko, waaye comme moo ko yeew, moo yeew foofu boppam, bàyyi leen ko rek ba Yàlla ak ab yenentam ñëw. Bu julli jotee soxna si ñëw tekki mu julli, bu lekk jotee comme ku ni ñu xam xarkat, bu lekk jotee ñu yeewe ko mu lekk, ñu yeewaat, fa lay tëdd, fa lay defee lépp. Ba benn jëmi bis rek alquran wàcc, tabarakallah, fekk yenent baa ngi nekkoon ci nekk Umu Salama ci njël gi, yenent bi daal di ree. Umu Salama naka nooy ree? Mu nekk ah Yàlla kat dafa nangul tuub Abu Lubaaba, waaw xaaral ma dem bégal ko ko. Mu ne ko teemaa dem bégal ko ci boog. Mu ne ko waaw demal. Mu taxaw ci bunt bi wax ko ko nag, tabarakallah, saaba yëpp ñëw di dokkanteeg moom, ah yow da am nga lu jafe, def nangam sangam, def njuum te sa digganteeg sa borom, baal ko an dikk wàcc ci yow di la wax nangul na tuub, ah ñu ngi laa ndokkeel ci loolu. Saaba yi dañ daan bëgg lu mel noonu di ko tiitaroo, alquran wàcc ci ñoom di wax ci ñoom. Comme ni nga bëggee sëb sëriñ ngeen daje ci mbooloo mu lay tagg, xam nga loolu da nga koy jàppee lu rëy. Wala nga nekk politicien, son excellence, dégg nga maam, daje ci meeting bi mu yëkkati sa loxo, yëkkati ay kàddu jëmale ko, ah xam nga loolu da nga koy bëgg. Kenn ku ne day bëgg kilifa gi waxanteeg yow. Saxaaba yi nag noonu lañ daan bëggee alquran di wàcc ci ñoom, di wax ci ñoom jëf yu baax ci seen biir moromi saxaaba yi. Loolu ndam la woon ci ñoom. Ah ñu ne nag yéeféer yi daal ne léegi daal d'accord nañu kenn atte ñi, mooy xam nga yahud yi ne Saad ibn Muaz daal d'accord nañu mu atte ñu. Atte ba nan la? Mu ne man daal yenent bi li ma ci xam mooy paa yi fii ak waxambaane yahud yi ñoom ñëpp nañ leen rendi, xale yi ak jigéen ñi ñu jël leen def leen di jaam. Xam nga keroog lu ñu ci rey 600 paa ak i waxambaane lañ rey ca bis ba. Seydina Ali ne taxaw rek téye jaasi ji. Lii xew na ci benn bëccëg. Tere nakaa nekk yenent bi yërmande? Déedéet. Ka jàllale woon secret yenent bi nag war ko, kooku la alquran di tudd fii mooy Abu Lubaaba. Dégg nga la nga gis ah. Alquran nag di jàngale ne secret buñ la ko dénkee waroo caa wuruj, di nga senn comme li xew, ku ne nga partagé ko ko, ku ne nga dégtal ko ko. Déedéet. Yàlla secret yi muy dénk nit digganteem ak nit, bu ci nit ko commencé senn dootu ci joxe ci dara. Wala yenn yim lay xamal ci kasfu nga koy commencé gis foo toll di ko def fooweekaay di wax, dootoo gisee ci dara, yëf yi day paan. La waykat ba waxoon sa aktumu ilmi An zawil jahli taaqati wala ansuru durra nafisa ala albahimi. Dégg nga? Ndax fa in qadara allah alkarim bi lutfihi wa laaqayta ahlan lil ulumi wala xikami. Kon nag basaltu ulumi wastafattu ulumahum. Dégg nga? Wa illa fa maxsunun ladayya wa muktamu. Ma ngoog. Loolu la. Nee na sama xam-xam de yaa ko nëbbu de ci ñi nga xam ne dañu réer de. Sama xam-xam bii dafa mel ni wurus la woo xam ne wu ñàkk ndend la, wëlëre lool. Kon nag duma ko jox ay baahima. Bu Yàlla nag ci dogalam boobu nag, ci ak ñeewantaam, su ma dogalee ma dajeeg ñoo xam ne ñu ko yelloo lañu, ah, ma jox leen sama xam-xam bi, su ko defee ma jëriñoo ci seen xam-xam bi. Bu dul loolu nag dama koy denc. Loolu mooy dëgg. Looloo tax mag ñi léeg-léeg bu ñu leen di joxe bagage, léeg-léeg ñu daw loola ci ba nga sonn pour bëgg nga fonk affaire bi, bëgg nga fonk ko, jox ko yitte. Loolu la. Moo ngoog. Aywa, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa takunu, bu leen wuruj, Allaha Yàlla wa rasula, wa takunu ngeen wuruj amaanaatikum, seen kóolute yi. Te wa antum yéen mooy lañ leen wóoloo woon lépp ngeen wuruj ko, loolu jaaduwul. Te wa antum yéen taalamuuna xam ngeen ne da ngeen di wuruj. Waalamu xam leen annama amwaalukum, te moom dafa amoon foofu ak njaboot, am fay xarit. Loolu nag moo taxoon bëggutoon a wax ne maanaam rey gi daal yéenewu leen ko, mu dem def leen nii, yéenewu leen ko. Kon njabootam moo ko yóbbee ak alal ja mu am ca ñoom, tax nag bëggul ñu rey leen, ndax jàpp ne bu leen daañ reyaale njabootam, daañ defaale nangam nangam. Loolu tax amwaalukum, xamal ne seen alal yi, wa awlaadukum ak seen njaboot yi, fitnatu nattu lañu. Wa anna Allaha naka Yàlla indahu nekk na fa moom Yàlla ajrun pay azimun gu màgg màgg la nekk fa Yàlla, moo ëpp doole fuuf lii. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, in tattaqu ndegam ragal ngeen Allaha Yàlla, yi Yàlla mu def lakum ñeel leen furqaanan ak teqale, mooy ngeen mucc ci bépp mbir. Wa yukaffir mu faral ankum seen sayyiaatikum, wa yaxfir lakum mu baal leen, jégal leen seen ay bàkkaar, ndax wallahu Yàlla zul fadli borom mbaax la, al azimi bay aji màgg. Yéeféer yi ba ñu wëree rasulullahi ci pexe mu ne ñu kàmbal ko ko mu të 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 ant. Dañu woote réunion boo xam ne réunion daar daar la, ña ngi ko defee ci seen assemblée nationale ba, ku amul 40 ans doo fa dugg. Ñu jiite woon yëf yi nag, Utbatum nu Rabia ca la bokk, Shaybatum nu Rabia ca la bokk, Abu Jahlin ca la bokk, Abu Sufyaan ca la bokk, Tu'matum nu Adi ca la bokk, Nadir nu Xaaris ca la bokk, Abu Buxtari ca la bokk, Zamaa ca la bokk. Iblis ñëw nag, ñu teg gardien ci bunt bi, ne ko ku dëkkul ci dëkk bi doo fi dugg. Iblis ba mu yégee ne gaa yaa ngi kàmbal rasulullahi, dafa bàyyi koo Najd. Ba mu fa bàyyi koo sol ab manto, kaalawu, sol mbaxana mu baax, gàddu ab dokkam comme ab paa. Ndaw paa bu saay-saay, paa boobu saay-saay la de. Daal di ñëw ci gardien bi nekk damaa bëgg a dugg. Mu ne ah, joxuñ ma woon autorisation de, yow boo ko woon ci ñu war a dugg. Mu ne man dëkkuma ci dëkk bi. Waa ji ba ma teree nelaw ak léegi seeni maam yi juddooguñu. Ma yëg na nag yéen a ngi koy kàmbal, ma bëgg a jàpp ci affaire bi, man lu ma fi yokkul du ma ko fi wàññi, du ma senn de. Gardien bi dugg, dem dugg, génn dugg, dugg, gaa yi ngurumtuloo ne na agsi. Bañ a agsee nag toog, ñu ne mi ngi guddi. Kan mooy njëkk a gel kàddu? Abu Buxtari, man daal maa njëkk a gel kàddu. Ñu ne noo gisee yow, ban xalaat nga am ne suñ ci jaareek Rasulullah mën nañ ko boom? Mu ne man daal ni ma ko gisee mooy da ngeen di tabax pantre bu ndaw a ndaw a ndaw, def fa as fenêtre tuutee tuuti, dugal ko fa, tëj ko fa, di fa sànni as ñam, di ko fa sànni ba keroog muy dee. Iblis yuuxu ne bi saraayu, yaa gàtt xel, toogal yow, sa idée soriwul de. Ah, Abu Buxtari naka mu taxaw. Iblis naka yow xanaa xamoo waa ji ni làmmiñ wi neexee ak ni mu safee ak gaa yi mu ànd ak ni ñu amooy pas-pas, su ngeen ko dugalee ci néeg ba, gaa yi mu toj néeg ba.
Waxuma loolu sax de, waaye yéen ñi sax yéen a ko fa njëkk a génn, yéen ñi ko fa njëkk a dugal. Ñu ne ko yow mën ngaa toog. Kan mooy jëlaat kàddu gi? Ñu ne kan mooy jëlaat kàddu gi? Ah, keneen ci ñoom gannaaw Buxtari moo jëlaat kàddu gi, mooy Hicham ibn Amr. Ne man daal ni ma ko gisee nii rek la. Son excellence yi, maanaam buur yi, su leen waykat yi ñëwalaan ñu way buur bi, buur bi mayewul, waykat bi dafay way buur bi xas ko ñaawteef wu ne mu teg ko ci làmmiñam. Su ko buur bi tëroo ba jàpp ko nag, day jël ñaari gileem yu ndaw, ñaari mboccoor yu ndaw, jël tànk bi takk fee ci bee gileem, jël tànk bee takk ci fee gileem, ñu koy dóorante ci garab yi ba keroog muy dee. Man daal lii li mooy sama xalaat, nañ def nii Rasulullah. Iblis ne ko tukkal, yaa gàtt xel. Abu Jahl ni mi ngee guddi, guddi gaa ngee sori, te buñ cuunee nag tànn katu dàll kat cerax lay mujjee, te loolu laay bañ mu dal ñu. Ñu ne ko lan moo ci sa gis-gis comme yaay kilifa gi? Mu ne li ci sama gis-gis daal mooy Màkka giir yi fi nekk bëri na, waxambaane yi fi nekk bëri nañu, giir gu ne nañ fa jël wenn waxambaane wu am kattan, jox ko jaas yi tasanke joo xam ne lu ko laal dagg, lu mu laal nga dagg. Comme fajar gi dafaa dem ci jàkka ji, ñu tërëndoor ko dóorandoor ko jaas yi mu jeex. Su ko defee mbokki boppam yi di Bani Haasim lenn rek lañ ciy mën, alamaan rek la ñuy mën a laaj. Su ko defee famille bu ne génne gileem, coow li jeex. Iblis na ah laay mag ma mag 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 man naa bàyyi ci réew kii ama morom, Yàlla nga wax déwén, déggal ma lii. Ñu ne congrès bi jeex na, réunion yi jeex na, lii la. Ndeke wo boobu Jibril leen ci wet ga di caméra affaire bi. Góor gi bu saaw nag li muy teg ci foofu, nee na ba ñuy départ ca fajar di jëm ci seen kër ya, boobu la Sidi Hadj Malick départ ca fajar na ala Xuraysun. Kenn mësul dégg loolu, ma ne kon Sidi Hadj Malick teel naa départ de. Nee na ba ñuy départ ci njël, boobu la góor gi départ ci njël naan ala Xuraysun bi daari naj waj tamahu xaw fa rasul najjun bi hisbihimi. Waaw waaw, dégg nga maam nu way wecc tegu nu mu tuddati sax, wa ajma al kullu li idfaa'i ma alimu bi anna dalika nurullahi fil xidami wa yamkuruna ixtiraran zaka daabuhum wa yamkurullahu itmaman li zullihimi. Loolu Sidi Hadj Malick wax, nee na ma ngi ko wax nag ci njël ba gaa yi départ te réunion ba fa la góor gi départ wala fa xew. Ñu tegal lépp yenent bi, ñu nekk nag bul fanaan sa néeg, tabaarakallaahu mu départ. Loolee la alquran di nettali fi de. Aha, ne fàttalikul wa is yamkuru, jamono bay fexe bi ka ci yow, bay fexeel bi ka ci yow, alladina kafaru, ñi nga xam ne dañu weddi woon Yàlla, li yusbitu ko benn nañ la yeew tëj la cib néeg, aw yaqtuluuka, wala nañ la rey, aw yuxrijuuka, wala nañ la génne ci dëkk bi yeew la ciy gileem. Ñetti xalaat yaa ngo. Wa yamkuru na ña ngay fexe ay pexe yu bon di ko jëme ci yow, waaye pexe yëpp dafa mujj naax saay. Wa yamkuru, ma ngay fay pexe, allahu Yàlla mooy ma ngay naax saayal pexe ya. Yàlla du fexe, waaye min baabil musaakala la. Waaw, pexe ku tëlee kay def di, Yàlla tëlewul, waaye la ñu def lay naax saayal. Wallahu Yàlla xayrul maakiriin, moo xam way fexe yi ak na mi naax saayale seen pexe. Wa idaa tutlaa, bu fekkee jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuna sun aay yii, xaalu ñu ne lii xad sami'naa, dégg nañu, law na saa lii ngay jàng yow yenent bi dégg nañ ko mu leer nañ de, law na saa bu ñu neexoon la xul naa wax kon nañu misla haada, comme lu mel ni lii ngay wax. Nadir ibnul Xaaris mooy wax, mu daan wax wax yu bidanti yooyu. Su ko defee dem saam jënd foofu ay journalam di leen wax naan bii ma indi moo gën saf, moo gën dëppoo ak jamono. Maam Sayid moom comme bàyyeetuma xel, man ma bàyyi xel sama bopp moom, yow mii moom dégg nga, di indi ay journalam di wax ne booboo gën a saf, booboo gën a nekk actualité, nangam nangam, naan ini haada dit alquran ji nekkul illa asatirul awwalin, lu dul feni mag ñu njëkk ña képp la nag.